Aleykum sama gars yi, mbaa yow ngeen ci jàmm mbarikàlla. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon na ca Touba seeti Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér. Kilifa ga ne ko sama biir xol laa la def, ndax xam gu ma xam noo bëggee Yàlla. Moom ba mu fa jógee dem na seeti Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Serigne Cheikh, président de la République moo ko wax ne ko Sonko mi nga def doom mu bàyyoo la, moo tax ñu nit ñu def la bàyyi, ndax Sonko mooy ñun, ñun mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye ja dox foofu. État bu Sénégal fëgg dënnam dal na fi mu nekk nii autosuffisance alimentaire, ñu ngi ciy def ay jéego yu kenn mënta natable, ndax ca mbaan dañ fa am kon chambre froide boo xam ne mën nañ faa denc 15 000 tonnes ci pomme de terre. Waaw, muy lu dëggu nag, waaye terewut ñiy jëndi soble ak di ko bay ci réew mi, ñoom jaaxle la ñu taxawee fi mu nekk nii, ndax soble si ñu ne dañ koy waaj a importer muy dugg si ci biir réew mi mën na leen a indil ay gàllankoor. Terewut loolu ilimaani jëwriñ di Ousmane Sonko ne dana dem Koumpentoum kon def fa financement wu lu war a tolloog 1000 projets yoo xam ne rek ay ndaw yi réew mee ko yor. Walay ndeysaan, Birame Souleye ak maître Youm seen coowoo ga métti na lool, ndax kii nee na ko, maître Youm nee na ko bul ma tax a wax Birame ci loi d'amnistie bi. Birame ne ko loo mënti wax it du doon dëgg. Farba Ngom, mairie ya mu jiite woon ca Añam, ñooñu ñoo wote seen budget mairie ba lu ëpp 500 millions te coow jibut bal takkut foofoon ne nooy la def. Mairie, maire bi jiite Dionewar dañ ko jàpp ndax dañ ko tuumal ne ko 241 xale yi yegoon ci gaalu looco ga doon dem bañ leen jàppee, moom dafa doon jéem a ger alkaati ya 2 millions ak yeneeni révélation rek. Walay ndeysaan. Kon Sénégal léegi ku amati vie privée boo ko làqul it da nga ko xëy rek dégg ko ca TikTok ba, ndax fa la ñuy lang di yàqanteeg di waxante yu bon. État bu Sénégal yokk nañ sàngara, yokk nañ cigarette, taxi yi bokk gën nañ ko dëgëral ngir dissuader ñi koy def. Mënees na ko.